Looy def rek boo ko gëmee rek, macha Allah, Yàlla dimbali la si. Surtout maag nag ki mu ko jagleel muy bisu Serigne Fallou Kazu Rajab. Macha Allah, dama koy ñaanal rek lépp lu mu ci def ren mu def lu ko ëpp déwén. Waaw, ah waaw, yaay Fall la daal, def na yëfi yaay Fall daal, macha Allah.
Ah, Géwél Mbaye, boo paree nga daal di ñëw, xam naa Géwél
Waaw, Mame Ndiaye dañoo xamante si jàmm ak salaam.
Moo doon lancement, da doon lancement rek, xam naa nag après lay dooru ñëwaat. Woyal ak soxna si di Mame Ndiaye Savon. Waaw, gis nañ teraanga nga defal.
Omar.
Waaw.
Tey Mame Ndiaye Savon moo tax.
Waaw, dañoo xamante.
Te muy dëgg ca Adja Lo.
Waaw, macha Allah, dañoo xamante mu nekk ku baax, ku modeste, koo xam ni macha Allah, ma gis si moom jikko ju rafet. Mu gis ma bëggal ma boppam, man it ma bëggal ko sama bopp. Ñu sekk liggéey, muy yaay Fall, may yaay Fall. Waaw, macha Allah, ñu sekk liggéey, mu defal ma ci nag lu ci waru, macha Allah.
Mu daan ànd ak sama rakk Kuna.
Seydou, xanaa jugement.
Déedéet, man maa ko yar.
Dëgg la.
Muy sama xarit di sama lépp.
Dëgg la.
Moom ak fu mi fu.
Ah, fi may fu.
Tey yéen a tax dew ma Touba.
Dafay dëgg.
Heure bi maa ngi woon ci kër Adja Lo. Waaye bi ngeen ma nee Mame Ndiaye day def màggalu Kazu Rajab, di màggal Sëñ Fallu Mbàkke, dama leen ni yéen bu leen xewlee, bu leen ma woowee, ma bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw. Mi ngi nii.
Galas ànd baax.
Moom sama rakk la, sama xarit la moom fii muy fa.
Waaw, man la Mame Ndiaye dafa nekk nit ku baax. Ma gis ci moom yaay Fall, gis ci moom modeste, gis ci moom simplicité. Man nit moom boo simple, modeste rek danga may neex, macha Allah. Mu nekk ku oyof, waaw, ndax dëkk bi àdduna moom kenn moomul kenn. Ku fi diis rek diig, bu diisoon léegi diig. Gis nga tey bésam bii boo ko gisee xam ne kii ku simple la, te Sénégal ñëpp wuyu si nañ ko. Muy defal nag ku mat bis, muy sëñ Fallou Mbacké. Ñu bokk sëñ Fallou, bokk yoonu sëñ Touba. Mu am sëñ Fallou, ma am sëñ Saliou. Yàllaa def loolu, macha Allah. Moo tax ma bàyyi lépp lu ma doon def ñëw ci bésam bi, di ko ñaanal nag lépp lu mu fi def ren, Yàlla na def lu ko ëpp déwén ci barke Seydina Muhammad.
Lay fay Fatou Mbaye.
Mame Ndiaye Savon.
Lu leer.
Ku la xam-xam la ak Mame Ndiaye.
Yàgg na.
Ah, tey dafa mel da nga ànd ak joie.
Billaay ndeysaan. Tey moom damaa kontaan ndax bis bi. Mu nekk quatrième édition du Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon. Mu commencé ko ci ay mbërëg bër. Ba tey mu tàmbalee ci ay cinq nag ak ay mbana yu dul jeex. Loolu mbégte kese la. Di ko ñaanal mu yokk nag, incha Allah, déwén heure bi mu koy defee naan stade laa koy defee wala feneen laa koy defee fu gën a rëy fii. Incha Allah.
Sa diggante ak Mame Ndiaye tey loon ciy wax?
Ah, sama digganteeg Mame Ndiaye dafa yàgg. Loolu dafa yàgg. Loolu moom su ma leen ciy wax fii ba suba du ma fi jóge. Man ak moom depuis territoire ba la woon ba léegi. Musuma woon dara lu ñaaw. Musuma woon dara loo xamante ni mooy loolu. Sama dama koy ñaanal rek nag, ndax ni ma téyee gis naa ko. Maam amul benn problème, Fatou Mbaye.
Bambi, gis nañu amoo sago ci maam.
Billaay ndeysaan, loolu moom dëgg la moom, parce que ni mu mel ci man rek laa ko delloo. Fatou Mbaye, place ba du man kese sax, loolu ñëpp la. Maam ku am problème, muy sa muy bonheur, muy sa malheur, da ngay naan kii man la gën a bëgg ci place bi. Ñun ñëpp lay taxawu, amul kenn ak xaar ma Yàlla. Billaahi, man sam papa ba mu feebaree, maam chaque semaine day ñëw suñu kër xool si ko. Du ma fa fekk sax, sama yaay la fa fekk, yëkkati xaalis bëri jox ko. Bi mu gaañoo 4 heures du matin boobu la ma woon ne ma damay ñëw léegi seen kër. Ma ne ko waa kër gi sax yëgaguñ ko. Barki Yàlla, ba mu xëyee fajar la fa ñëw jox ma xaalis bu dul jeex. Xam nga kon tey jii loolu ko loolu noonu kooku yooyu mu la day am yoo xamante ni lu mu la def yow da nga koy tegoo, ndax moom kese moo la ko sañ a def. Foofu rek nga koy xoolee.
Fatou moo ngi naan la amuloo sago ci Mame Ndiaye Savon, nga dëggal ko. Tey jii kon boo toogee, boo bi nga toogee dégg ñuy wax yenn ci Mame Ndiaye, nan nga koy dundee?
Su ma toogee dégg ñuy wax ci moom, du ma ko dundee neen, parce que ñuy wax dañoo xamul rek moo tax muy wax wax ji. Moo tax li ñuy wax lu ñuy mënti wax man du ma touché, parce que ki ñuy waxal di ko waxal lu bon, man xam naa ki ñuy wax, xam naa xolam. Li ñuy wax amul. Bu ñu waxee la amul, xam nga tey mënoo taxaw fu nekk di fa justifier, da nga leen seetaan rek ñuy wax di bàkkaar rek.
Aussi bu ñu gisaan Mame Ndiaye dañuy gis ba Zal Mbaye ci côté, mais tey gisuñu Zal Mbaye. Ana Zal
Mbaye ngi fi.
Zal Mbaye mi ngi fii di toog mbaxal yi, mi ngi nii si mbaxal yi.
Zal kañ la ñëw? Zal ci suba ñëw woon.
Waa ci suba dafa génnoon nag moom, mais mi ngi ci mbaxal yi nii.
Suba nekk.
Zal a ngi ci mbaxal yi.
Sa amitié ak Mame Ndiaye lan moo la ci gën a marqué lan?
Sama amitié ak Mame Ndiaye, li ma ci marqué, Fatou Mbaye, dafa bari. Billaay, parce que ni mu lay taxawoo rek, man loolu rek moo ma ci, parce que loolu mënoon na la ci bañ a fekk. Mën nañu wax ne tey jii ñun maam luñ koy jox ci joxuñu ko sax suñu famille. Billaay, benn jour boo toog yow liggéey woo da ngay wéet, doo bëgg repos sax. Man ñun bëgguñu ko.
Billaay, ndax boo toogee sa kër yow, place ba dalay manqué. Munoo toog benn jour boo xamante ne yow bu voyagé tamit noonu la, bu ñëwee dañ koy kottu comme dafa dem ay ati ati at at at. Billaay, dañ koy namm, ndax loolu yëpp lim ñu wax. Ah, maa ngi koy dolli rek mu daal mu wàññi xadar bi. Maam moom ku ko xam-xam ko si xadar.
Kon xadar bi noonu la mel ci place.
Noonu la mel naturel, billaay, noonu la mel naturel, naturellement. Xadar bi si TikTok bi noonu la mel si place bi. Heure liggéey, heure liggéey la, gaynde lay doon. Ku liggéeyul da ngay gis jikkoom, mais bu ci paree pare na ci. Moo tax ku nekk ak moom di liggéey normal rek, moom doole mësa am problème. Loolu moom maa ci xam dara.
Kontaan naa nag.
Ndeysaan, yaa ko moom.
Yàlla defal jàmm.
Yaa ko moom.
Laa yàlla na yokk.
Parce que xam nga lan moo tax?
Waaw.
Mame Ndiaye mii, man lu waay mën a wax si moom, man gisuma ko. Li may wax bam bi mii mën na koo seede. Man ak moom ba muy yor benn place, ma ñëw wax ko ay bal. Fu ma dajeeg moom, barki Serigne Babacar, mu waxal ma lu baax. Su ma fekk na la fa yow gi, su ma ñëwee place am, mu taal live am, dugal ma. Xale yi Europe bi di ma woo, di ma fay. Pareegu ma ci yow de, dañuy dem ma joxaat la beneen teraanga. Yow lu ma la defal xeeb naa ko. Te yàlla bu sa noon kontaan ci barki Cheikh Al Khalifa.
Amin waay.